Bi dee na wala deewut? Deewut. Deewut. Yaakaar naa Tijaani ñoom dañuy wax ne deewut, parce que yonent baa ngi ñëw ci seen malaane, ñu ngi koy gis. Te Cheikh Tidiane dafa waxoon ne bugguma xalwa, bugguma ay tëju, te damaa bëgg a gis sama maam xaqiiqatan, mu won ma ne man moo ma jur ci lu dul nelaw, face à face. Bëri na Tijaan bu lay wax gis naa yonent, boo ko laaj naa la waaw ba ma ko géntee. Tarixa bi amul ay ba ma ko géntee, face à face lañ la wax. Te loolu mooy dëgg. Cheikh Tidiane loolu la wax ba muy dajeeg Seydi Abdou Karim Sammaan. Sammaan moo ne ko damay dugaloo xalwa ngir nga bis ak yonent bi, dafa gàntal. Mahmoud Kurdi ne ko dinaa la cuub nga jóge ci përëm gi nga nekk, ma def la ngay oor, dafa gàntal parce que xam na ne ay xalwaat lañ koy dugal te bëggul loolu. Cheikh Tidiane demut ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yemul woon sax ci gis yonent bi, mais daf ko doon wone. Seydi Mouhamad Arabi Damrawi taalibeem la, te 24 yoon la daan gis yonent bi par bis, 24 yoon, 24 fois par jour. Yonent bi ne ko benn bis: walaw laa mahabbatuka bi Tijaani maa laqaytani qattun. Bu duutoon dangaa bëgg sa sëriñ Cheikh Tidiane, kon dooma gis benn yoon. Sultan Souleymane, buuru Maroc, lu ko boole woon ak Cheikh Tidiane du gis yonent bi, te gisoon na ko jaaratan, loolu moo ko yóbbee mu nekk taalibi Cheikh Tidiane. Ñoom Seydi Ali Tamasini dañ daan gis Cheikh yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yow nga ne Tidiane laa, Tidiane laa, Tidiane laa, mënoo gis yonent bi. Attention, am na jullit bu toog fee di ma weddi ne du dëgg, yonent bi dee na, kenn du ko gis. Mën nañ la indil taarix ne yonent bi dañ koy gis ginnaaw ba mu dee, parce que Seydina Ousmane bi ñu ko naree rey, yonent bee ko feeñu ci fenêtre am ne ko: Ousmane, nii lañ la def? Mu ne nii lañ ma def. Dañ laa xiifloo, xiifloo nañ ma. Dañ laa marloo, marloo nañ ma. Ma dimbale la wala ma indi la ci man? Seydina Ousmane ne ko indi ma ci yow, te du woon gént. Seydina Ousmane ne ko may ma ndox ma naan. Yonent bi jël potu ndox jox ko. Ba Seydina Ousmane di nettali mu ne maa ngi yëg seddaayu ndox mi sama pot bi ba léegi. Waaw, loolu muy taarix bu dëggu. Léegi nga ne yow yonent bi dee na, kon ki mayoon Seydina Ousmane ndox lan la? Abdullah ibnu Salaam, bi yonent bi génne àddina, dafa laaj seetu yonent bi ne indi leen ma ko. Ñu ne ko mu ngi kër Ndey Hafsa. Mu dem foofu ñu jox ko, yaakaar kër Ummu Salamata. Biñ ko ko joxee mu seet, dafa sànni seetu bi. Ñu ne ko lu xew? Mu ne yonent bi laa gis ci biir seetu bi. Waaw, yow nga dem nag ba sa sëriñ nekk Cheikh Tidiane, mu gis yonent bi face à face, ne kaay leen ma won leen ko. Yow nga ngooy ci laazim suba, laazim ngoon rek, zikru jumaa, ne kenn mënu koo gis. Maa ngi wasifa ji tàllal malaan bi te mënu ko gis. Te loolu ci yonent bi la njëkkee. Xam nga rañaan lañu waxoon, lañuy waxtaanee. Yonentu ba muy rañaanee, ba mu ñëwee ba baytil maqdis, jiitewu fa yonentu yi. Yéen kay jàng ngeen loolu ci Isra wal Mi'raj. Moo fa jiite yonentu yi. Yonentu yam fa jiite julli yépp dañoo dee. Waa léegi nu mu leen di jiitee foofu? Bàyyi leen woyadi gi. Woyadi su ma ko waxee du ngeen baal ma ci terme bi, mais pour nit nga nekk nit ku woy, koo xam ne bokk ci ñi Alxuraan di wax ne wal asri innal insana la fi xusrin. Képp kuy insaan perte nga, képp kuy nit perte nga. Al insaanu mooy ki fàtte. Qad nasiya rabbahu, da ngaa fàtte sa borom. Moo tax ñuy tuddee ko ay tuddee la al insaan. Yàlla li mu wax dëgg la, kuy nit perte nga, parce que li la yóbbee nit mooy da ngaa fàtte Yàlla. Alladina amanu laysu minhum, laysu min annaasi, li anna Allah qaala taala fi alquran: wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Ñi gëm Yàlla ñooñu duñ ay nit. Te li lay xamal loolu, duggal ci daayiratul iman. Yonent bi ñu ko jàngalee daayiratul iman mooy lan? Mooy daayiratul iman, pour nga bokk ci, da ngay gëm àllaaxira, da ngay gëm yonent yi, da ngay gëm téere yi, da ngay gëm malaaka yi.
Waaw, yow.